Ba léegi yaakaar naa weekend wi ci tamxarit gi bi nu tamxaritee ba jàll, ñu gis Serigne Moustapha Sy moom Al Maktoum def benn discours ni Iran pànk la.
Xam nga moom moo ma yar. Ndeysaan, te li ëpp solo ci moom, dafa am yëg. Gis nga, bu la xamoon tey congaan, bu la nuyu ne yow congaan foo nekkoon, lëng la ci biir nit da ngay defe ne fàtte na la. Xaw ma ñaata at laa ko gëj a gis, ñaata at xaw ma ko. Et pourtant moo ñu yoroon ci école ba. Serigne Moustapha bu génnaan di nuyu ji yaayam soxna Safiya, yaayam suma xarit la, sama xarit la. Bu daan nuyu ji yaayam soxna Safi, amoon naa fi xew, dafa woo sëñ Moustapha ne ko dimbalil Iran ci xewam mi.
Moom soxna Safi.
Wallahi wal xuraan du ko sëñ Moustapha ne ko seetaan dimbalil ma, mu woolu ma, ma ñëw ba Dakar, mu boole maag nit maag Baye Cheikh Diop kër Almata ñoo àndoon. Te kooku deewul, mu ngi dund. Bu xëyaan di jàng di nuy ji yaayam ak bàjjanam soxna Zeynabu, day dox di xool ci mbedd mi rek, lu mu gis lu ñàkk yar, lu yiwadi, moom la ñuy jàngal bu duggee ci école bi ngoon. Leçon de morale rek. Kuy ñendoog, kuy taxaw di tuur ndoxoog, ku ñendu fomp ci say am ñu naan nii def nii, yépp da koy xool, ak kuy tufli ci mbedd da koy noté. Su ñëwee ci lay joxe cours. Ñiy wax ci moom xamuñu ko sax. Xam nga nag nit boo ko xamul ee nga koy woowee. Waaw, dimanche bu jot, li may wax Tiwaawoon danañ ko seetaan de. Dimanche bu jot mu dajale ñu ñun ñëpp, ñu àndandoo bale Tiwaawoon, te muy jiite mbale mi. Suñu paree may dem ci yaayam soxna sa fi jëli ndékki li, café gi, sexew mi, meew mi, mburu mi, ay saako lay doon. Ñu séddale ñépp ndékki, mu dem néegam moom sangu ji solo. Su tam xarit jotee moo ñuy jiite, jox ñu ay tiseet ñu sol, ñuy défilé dem ci sëñ Mansour mu génn. Booba coquillage bee fi ne sëpp waxtaan ak ñun. Ñu jógee fa dem ci préfet mu génn waxtaan ak ñun. Ñu défilé delsi ci daara ji, mu jox ñu ay boisson, jox ñu lekk ak lépp, ñu delluwaat. Sëñ Moustapha nii la daan def, nii la daan def. Ca daara ja ma dëkk fa la dëkkoon. Su ngoonee mu teg Umu Kalsoom, ñoom Moussa Faye teg ko, ñu rangale siis ñi mbokkal kër gi yépp ci famille bi ñoo toog. Ñu fay nag wa Umu Kalsoom bi, ñu commencé débat bi nag, waxtaan wi jolli xam-xamu kese, parce que ay doomu soxna fuñ xasi ubbi xam-xam ku ne da ngay wane sa dënn.
Dëgg la.
Ñun ñëpp ñu wër leen. Waaw, 31 décembre bu jotee noonu lay def ca local ba, local la koy defee. Buñ ñëwee ñépp daje fa pour mu bañ nit ñi dem baali. Fa la ñuy daje waxtaan seen xam-xam, di waxtaan ba fajar jot, ñu séddale lekk yi, nit ñi tasaaroo. Sëñ Moussa ñuy wax ci moom xamuñu ko. Man mii di wax maa ko xam lii, maa ko dund ak moom. École ba mu doon jàngalee, bu leen neexee ñëw leen ma wan leen ko. École ba tojul, mu nga fa ba léegi, ba léegi mu nga fa. Yàlla da ko def ndaw rek muy jiite, mu jéggal ma ndaw gi. Da ko def ndaw rek muy jiite, mu kenn mësu ko jiite, day jiite rek. Ñoo nekk ba ni mu jógee Tiwaawoon dem Dakar. Xawma ci moom dara, benn sikk xawma ko ci moom. Bañ na ko ki mu nekkal, ñoom dañuy bañ bëkk néeg, dañ naan ki ma bokkal mission bi. Ki mu nekkal moo dëkk nii, sëñ Moustapha dëkk nii, seen ñaari néeg yi, seen ñaari buntee jàkkaarloo. Te kilifa du def lool. Moom néeg njaboot gi mu nekk la ngi ni, néegam a ngi, seen ñaari buntee jàkkaarloo. Soo demee kër yaa seyna buy noonu la fa kër appartement mel. Ki mu nekkaloon néegam a ngi nii, moom néegam a ngi nii, seen bunt yi jàkkaarloo. Maanaam awma lu may nëbb kenn, loolu la wax ji firi.
Maa dund ak moom, man maa daan jëli ndékkeem ci kër yaa Zeynabu, yenu ko. Sama tànk bi mosoon na fee neewi bii. Tam tànk bi nag dafa sériewul. Waaw, tànk bi moom dafa sériewul parce que li nga gàmmu Cees dafa ma daanee loon. Dafa sériewul. Muy métti nag, ma laxas ko ay sagar, dem di jëli ndékki Serigne Moustapha. Ma yenu bay génn, fekk laax la woon. Nekk yaay seeni boog sama ginnaaw, yaay seeni bàjjanam la, mook Serigne Cheikh a bokk ndey ak baay. Ma jiitu, laax bi bëgg a daanu, ne ma nii, ma téye ci kaw. Mu ne ma: "Xaw ma sa jurxu bi nga yore, bu laax bi tuuroo nga dee de." Noonu la ma soxna seeni wax. Jurxu muy góom, waaw, ci arab jurxu. Maa daan jëli ndékkeem, léeg-léeg maay jëli añam. Ku mu jàngalul bëriwul. Man ca laa bokk ci ñim jàngal, man mii ca laa bokk ca école sëñ Babacar Sy. Fa ma dëkkit fa la dëkkoon ba nim fay jógee. Yëg nag lim ci am du jeex, li muy dimbali ci nit du jeex. Man ku ko xam laa, astaghfirullah, ku xam ci moom lenn laa. Lii rek laa ko xamal: tabe lool, am yëg lool, yaatu lool, bëgg nit lool. Preuve bi doy na. Nee na Iran Ndaw wax na fi lu ne te kenn waxu ko dara.
Dëgg la.
Déggu leen ko.
Loolu la wax.
Nee na waaye keroog ba mu ma tuddee lañ ko song. Kon wane na ne tudd gi ma ko tudd, luñ ma wax looloo ko sabab. Te noonu la ki nit di def, jël say responsabilité. Yéen seen bës, soo yebaree alaaji, am lu ci xew di erreur, mais jël sa responsabilité ne maa ko yebal. Mais Serigne Moustapha, li mu def dafa jafe. Iran Ndaw, tudd gi ma tudd, wax na fi lu ne, kenn waxu ko dara. Waaye bi ma tuddee rek Lañ ko attaqué.
lañ ko attaqué.
Waaye nag moom pànk la. Voilà, alhamdulillah, leeral na nit ñi ne deful dara, daf maa tudd rek. Maa leen neexul, maa leen déranger rek.
Dëgg la.
Moo tax ñu saaga ko. Loolu baaxul. Mais day dimbali nit. Aussi ndam la ci àdduna bi. Serigne Moustapha kenn gënu ko. Ndax am na loo xam ne kenn doo tax ñu wax ko njaboot. Nga génn waxtaan noppi dem.
Dëgg la.
Kon ña ko ko defoon dañuy gën a kontaan.
Dëgg la.
Mu ngi wane yëg-yëg ak reconnaissance quand même ci li nga
Jërëjëf, jërëjëf. Li ma bëgg wax mooy loolu. Wan na leen ni Iran ba muy wax avant lii di xew, waxu leen ko dara. Iran deful dara, li ma tudd moo leen neexul. Moo tax ngeen attaque ko. Waaye nag borom fulla la. Waaye nag ko pànk la. Doy na. Loolu summil na ma lu bëri. Xam nga ki tax nga yenu sayu matt wu diis, mu ñëw yenni la sayu yenu ko. Kenn gënu ko. Sëñ Moustapha kenn gënu ko. Lii néew na nit def ko de. Kenn laa gisoon mu def ko. Sëñ Sidi Maxtaar. Ci kum ko defoon? Ñëw leen ci sëñ Bass Abdou Khadre. Ba coow la bëre, moo waxal boppam ne Serigne Bachir mooy sama bët, moo may xoolal. Mooy sama loxo, moo may làmbal. Mooy sama tànk, moo may doxal. Barke Alquranul Karim, billahi wallahi tallaahi, ba dama ko seetaan di jooy. Parce que gis nga nit, yow mi tax lu ne mu dégg ko, soo génnee na maa tax rek, yenni nga ko.
Dëgg la.
Am déet?
Waaw.
Oyof na tooy ndax yenni nga ko. Bég naa ci moom de. Lu mu bég ci man, man li ma bég ko ëpp. Waaw, Serigne Moustapha Sy bii ñëw biñ tam xarite ba ci ëllëg sa, doomu sama professeur laa wax. Man maam Cheikh ay sama professeur. Te gis naa ca Ndar, maa ngi ko doon seetaane kër Pa Amadou Selli Diallo.
Booba ñun amuñu télé, ay ndongo lañu. Man néeg ba ma nekkoon ba tey falaane. Ñuy seetaan télé, Serigne Cheikh dem Saint-Louis, wàcc ci hélico bi. Bi mu koy gunge wala bi mu koy jëli, benn la ci. Bi mu koy gunge ñu teq nii la Serigne Cheikh def, ne ko: "Sagal nga ma, yal na la Yàlla sagal ni nga ma sagale. Sagal nga ma, yal na la Yàlla sagal." Génne leen ko, mu ngi ci internet bi, mu ngi ci net bi. Lii la ko bàyyam wax, doyul?
Ankay.
Ah.
Ankay.
Doy na di.
Ankay.
Sa wuy jur téye la nii ne la: "Sagal nga ma, ni nga ma sagale, yal na la ko Yàlla sagalee." Ña toogoon ca saal ba ñëpp, ñii dañ doon jooy, ñii sëgg. Gis nga, congaan bu la xamoon du la fàtte ba àdduna tukki. Nee naa la man lu ëpp lan, est-ce que matul 30 at? Ëpp na ko.
Gisewule.
Waaye yow fu ma koy, dama koo mën a gis. Xanaa moo léeg-léeg nit naan ma: "Waaw, naa bëggoon nga yóbbu ma ci Marème Faye Sall." Ma ni ko: "Yow yaa gën a dof dof yi fuuf." Am na waa ju ma ne: "Waaw, dama bëggoon nga boole maa bugaan." Ma ne ko: "Hey, mënuma ko. Waaw, mënuma ko. Man du ma dugg ci lu ma mënu." Mais xoolal yëfi dof yooyu. Am na ko ma oo fan yi, barke Alquranul Karim. Benn jigéen dama am tolof tolof, ma bëggoon ñu ànd nga yóbbu ma sa xarit bi muy sëñ Muntaxa Mbàkke. Ma ne ko: "Kan?" Seetal yëfi dof yooyu. Dañuy dégg Waaw, non, déedéet, dañuy dégg ngay tudd nit.
yaakaar rek.
Sénégalais moo mel noonu. Maanaam buy tudd congaan congaan lu bëri, dañuy defee ne bis bu ne ngeen gisee. Ah, du yaa ngi ni am ñu naan la seen bés xanaa Iran ko moom. Am na ñu ko laaj ci Tiwaawan, laaj ko Saliou mi. Waaw, seen bés, est-ce que xanaa Iran ko moom?
Xanaa moomu waale yi yëpp.
Waaw, moomaale yëpp, parce que Iran rek la ñuy gis. Waaw, site Iran yi la ñuy wax. Ah, waaye man nangu ko samay site ngeen. Luñ ma saaga rek teg leen. Ku ma tagg bu leen ko teg. Teg leen saaga yi rek. Na takkar naa si. Waaye tagg moom bu leen ko teg. Man defuma dara lu baax. Lu bon rek laa xam. Ci laa nekk. Waaye nag sëñ Moustapha gërëm naa ko de. Serigne Moustapha bu Serigne Cheikh. Billaay gërëm naa ko. Serigne Moustapha bu Serigne Cheikh. Lii mu def yombul. Comme la sëñ Sidi Maxtaar defoon ci sëñ Bass Abdou Khadre rek. Ah, ti moom da doon porte parole. Ti man ba ma ko gëjee gis. Gis nga bi mu waxee li am nañu jàpp naan kon moog Iran dañuy gisee. Nee naa la ëpp na 30 at teguma ko bët. Fanweer la fan wax fan, xam nga luy fanweer? 30 ans teguma bët Serigne Moustapha. Ti teraanga bii mu ma doon jox, dem naa ba këram maag Baye Cheikh Diop. Wallahi teguma ko bët, ti mu ngi ci biir kër, dañ ma ko yónnee rek. Seetal loolu. Nekk yépp mu ngi seetaan. Serigne Cheikh nee na li ngeen bëgg duma leen ko defal. Li gën ci yéen laa leen di defal. Gis ma ngeen bëgg baaxul. Li gën ci yéen laa leen di defal. Man ñëw naa ci kër ga, mu jàkkaarloog man di ma gis, gisuma ko. Mu jox ma teraanga ju bari. Boobu man xaw ma ñaata at. Man bi ma déggee Iran Ndaw dama ne waaw, kii nekke fàttewu ma.
Te ñu bari du ñàkk ba nga yëkkati kàddu yi, ñu du ñàkk ñu ngi jàpp ni xëy na yaa ngi gisee ak moom wala du.
Waaw, voilà, waaw, baarakallaahu fiika. Waaw, am na ñoo xam ne jàpp nañ ne kon ba may wax dañoo gisee. Wala moo ma ko wax loo. War ko wax loo wu ma dara. 30 ans ëpp na ko, nga naan ma lan? 30 ans ëpp na ko. Ndax ba mu jógee Tiwaawoon ñëw Dakar ba léegi teguma ko bët. Te loolu ëpp na 30 ans. Wala jege na ko. Wala jege na ko. Donc kon bu waxee lu mel ni dimbale na ma. Ah, aussi sagal na ma. Non, man sax yéen mu woon dara. Waaye daf ma sagal. La ma waaj a waxoon, daa ñëw gàmmu. Ma ne ko ñëwal añ, mu ni yuu suur naa, biir bi fees na. Ma ne ko lu xew? Mu ni gis naa sëriñ bi. Loo ca man? Añul, añul. Waaye mayit yëg gi sëñ Moustapha am ci man, yëg ma ko ba wax ma li mu wax. Wallaay suur naa, suur naa këll. Waaye baax na, nañ dox rek, Yàlla baax na.
Nañ dox rek, Yàlla baax na. Ndax wane ne li congaan wax, jàppoon nañ ne dañoo gisee, wala jàppoon nañ ne moo ma ko waxloo. Wallaay, sëñ Moussa du def yooyu sax, du waxloo kenn. Sëñ Moussa amul sax jotu waxloo nit. Ma wax la ko tey, kii maa ko xam, ñoo dëkkoon ca daara ji. Lii ma la wax, bu ko weddi, ñoo dëkkoon.
Alors yaa oustaz nag.